Bi aaxirati dahra ahla naq foofu lay tàmbale. An nafxu ba'dal kaddi, njariñ ma ngi ci ginnaaw coono. Waaye ku xam Tuubaa fa mu nekk, yoon wii Sëriñ Tuubaa tax laa jóg. Te liggéey jafe na fii, liggéey mën naa rax, waaye bii liggéey raxut. Ahmadou Bassir mi nga xam ne moo ko def, Sëñ Muntaxa digal ko, loolu mooy dara raxu ko. Sëñ Bassir diggante mu Sëñ Tuubaa boo jëm rek la Sëñ Muntaxa, Cheikh Bassir, Cheikh Bassir mi diggante mu Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Khadir. Kon liggéey bi set na wécc wécc, ku fi dikk li nga bëgg danga ko man mën a koor moom jël sax di wax yeneen. Taalibe bi luñ mën a bëgg bu leen taxee jóg, lu mu bari bari bari, Sëñ Tuubaa def ko du ko yëg sax. Fii xel dal na, xol sedd na fi. Ni ko waxee rek, ku fi dikk ñu defal loolu. Loolu moo tax ma teew ci tool yi. Sëñ Basiir di sama xarit, daa mee sama doom la, ñoo ànd ñu dem ci kere baa ko waxee bëgg a dem, daf ma ne ñaati passeport nga bëgg ma ne ko ñett, mutu 20 mu defal ma ko, ne ma loo bëgg ñu defal ko. Moom waxtul sax naa ñëw, dana boo yebalee rek ay nit doy na, ma ne ko may ñëw tikki na ko bett, waaye damaa xam ne Sëñ Tuubaa kese la, te lu mën a saafara Sëñ Tuubaa ci gën a gaaw. Kon nag nan sant Yàlla. Samay doom laa àndal ak kër Sëñ Aliou gépp, am kër Sëñ Thierno, am kër Sëñ Aliou rek. Man Yàlla dimbali ma, kër Sëñ Aliou laa am. Juróom benn oto yi la ñu bokkut ak camion, te ñëpp deret Sëñ Aliou Diouf lañ. Waaye nag ñun koo xam ne sa maam daa joxoon bakkan, lu coow li sëñ Mor Mbaye Si ma lu coow li bari bari bari, sa maam, seen maam yi jàmbar, ndax bakkan ni mu neex nga nangu ñu rey la ngir kooku. Te booba kat démb fi nekkoon Sëñ Tuubaa fi din dem tey fi ne, waaye Sëñ Tuubaa moom démb fi nekkoon nag, booba nguur neexoon na lool. Sëñ Thierno daa xam ne fi ñu xamee Sëñ Tuubaa dëgg dëgg du ci ñu sant Lo, du sant Buso, du sant Jaane, du sant Jaxate, jant Siise, Du Mbàkke.
du Mbàkke.
Nee na ñooñu pare woon nañ, waaye ñu bon ñi nga xam ne mosoo def lenn lu baax ci àdduna, di reyanteeg naananteeg sàngaram ni di ko def, nga xëy defar ko ba taal ma sama wax ñaan la ñun ñii lañ ci nga xamee Sëñ Tuubaa. Loolu mooy dëgg, ci loolu lañuy dox nag. Sëñ Soy bi wàccu nag moom, defal lu ne, gërëm lu ne, lu ne am na ko. Kon nag maa ngi ñaan man sama wàllu bopp képp, billaahi fi ma toog mën na maa dugg Sëñ Tuubaa rek aju faj.
Alhamdulilah.
Daa sant.
Alhamdulilah.
Daa sant wallahi Yàlla na ko def.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf, suñu xol seet na.
Jërëjëf Sëñ Fallu, loolu nga wax lu yomba tontu la. Waajtaay yi moom ban ca nekkee, lépp lu waajtaayu kuy dem ci liggéey di def, def nañ ko. Lépp koo xam, lépp loo xam ne tam ku ko yor ci ab tool mën a liggéey, loolu it am nañ ko. Kon jafe-jafe dafa mel ni moom bu dee ci tool yi amul jafe-jafe, ndax lépp luñ bëgg rek mi ngi dox, nuñ ko bëgg rek mi ngi doxee noonu. Nit ñi xiifuñu, maruñu, lépp ngi doy. Gis nga boo demee mbana yaa ngi ne ci biti ma taaj, séddal naa ba desal ay mbana ci sama añub tey, te maa ngi taal reer. Kon day mel ni lépp am fi ñu toll, dara liggéey moom amul lu sooxee ko fi toll. Xanaa daal li nekk daal fa seen liggéey, gis nga bi nga ñëw toll, gis nga liggéey bi toll nii, bu subaa lan xëyaat fas yéene nekkaat ci waar bi rek. Sëñ bi daal ak bëggam ni mu ko bëggee, fas nañ yéene bala nu fay jógee dana ko am. Loolu daal mooy lu wér a wér.
Mbooloo mi nu ñu wuysee?
Mbooloo mi ay xaaji xaaj lañ def, ndax liggéey bi bi ko sëñ bi santaane, jëwriñ sëñ Ismaïla Diouf ca la yónnee woon, ala jili mi moo ca demoon, dem na ca ñaari yoon, ànd nañ ca ak moom ñaari yoon. Kon day mel ni sëñ bi, sëñ Ismaïla ñoroon na ko ci li mu doon deflu. Ba mu ko waxee itam, sëñ Ismaïla nangu na ko bu wér ak nangun wu leer nañ itam ak ànd ko pas-pas. Waaye sëñ bi wane ne da cee war a dolliwaat nag nit ñoo xam ne dañoo war a ñëw jàppale sëñ Ismaïla ci liggéey bi. Day mel ni sëñ Ismaïla moom mooy jëriñu tool bi fi mu toll. Waaye nag teewut nag mu santaat ko nag ay mbooloo yu bokkut, ndax mbooloo yi waa kër sëñ Bassirou Sarr ñëw nañ fi, Waa Kéré Mbay ñëw nañ fi. Waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ñëw nañ fi. Waa kër sëñ Moustapha Bachirou ci njiitul sëñ Modou Mbacke moom sëñ Moustapha ci Kaffrine ñëw nañ fi. Waa kër sëñ Mountakha ci njiitul sëñ Cheikh Bali moom sëñ Mountakha ñëw nañ fi. Ñooñu nag mu boole ci Misara ak Mbaabaan. Waa Saloum it ñi ngi ñëw, dañoo ak seegut, waaye seen oto yaa ngi ci yoon wi di ñëw. Sëñ Mor si mi nga xam ne mooy taawub sëñ Mahamadan si ak ñam ko seqal ca Saloum, ñoom it ña nga ànd ci yoon wa di ñëw. Loolu nag mooy ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ yoo xam ne ñoom dañoo fekk si sëñ Ismaïla ci liggéey bi. Boole koog nag daayira yi nga xam ne dañoo soqi ko ci sëñ Basiru te nekk Touba di ay waa këram, ñoom it mbooloo mooma néew ma ñëpp ñoo, waaye ñu ci baree bari ànd na ñun France ci dëkk bi, ma gis leen. Kon day mel ni sëñ bi li mu bëgg ci liggéey bi, ni mu ko bëggee woon mooy noonu la bëggoon sëñ Ismaïla la ko sant. Waaye nag bokk yi nga xam ne dañuy ay seex te ni ci biir réew mi, te buñ déggee ab liggéeyam bëgg caa barkeelu, loolu moo waraloon mu yónnee ci ñoom ay ndaw ngir ñu ñëw ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ñooñu tam noonu ma la ko waxee rek, dal yi gis nga ni ñu wëree tool bi, kenn ku ne dal nga fenn ba gis nga xëyum tey mi li muy naaj naaj, gis nga ni mel. Boo ci doon daw nii bala ngaa ko fa mel dana sori lool. Fas nañ yéene nag bu subaa nii nu wàccee nii, bu nu xëyee suba dëgmal liggéey bi ba waxtu yi nga nu fekkaat la ñuy wàccaat bu soobee Yàlla. Jàpp na ne daal ni mu ko bëggee moom dana ko amee noonu. Waaw, loolu laa bëggoon.
Ndax jàpp ko ne liggéey bi dana yàgg?
Ah, loolu de moom li tax mu naqaree wax, niñ tàmbalee nii, su fekkee ne bàyyiwuñ ko dana gaaw lool. Nit na liggéey nag gannaaw moom néew ñu la fii lay yem, néew ñu la kañ ngay wàcc, dem leen liggéey rek ngeen di wax, ndax mën nañoo liggéey bu neexee borom sax suba mu wàcce nu, mën na fay def 10 fan mu wàcce nu, waaye nun nag 10 fan yi ak benn fan bi moo yem ci nun. Nun daal saa bu nu xëyee danañ xëy ba wàcc jot, bu gont jotee danañ gont ba wàcc jot, bu tëdd jotee ñu ñëw tëdd, bu nu xëyee nekkaat ci loolu daal lañ fas yéene.
Mbàkke moom Serigne Modou Balla Dior, jëwriñu Cheikh Mamadou Bassir ci liggéey bi. Serigne bi, yow la sëñ bi doon coordonné loo liggéey bi, woo nga mbooloo mi, mbooloo mi wus leen, ñëwal nga sa bopp ci liggéey bi. Ana yan kàddu ngay yëkkati?
Waa, asalaamaaleykum sëñ Fallou. Ñëw nañu comme ni nga ko waxee, wër nañu liggéey bi, wër nañu tool bi, wër nañu itam jëwriñ yi. Kenn ku ne dem nañ ba fa yow, gis na nga toogee, jottali la it kàddu canti sëriñ bi. Muy loo xam ne man ci sama bopp am naa ci mbett, ndax bi ma ñëwee ni ma gisee dal yi te liggéeyaguñ, tey dañoo wax ne dañoo doon defar dal yi, waaye boo xoolee li ñu liggéey hectares yi bari na bari waaye goo xam ne kon dafa mel ni liggéey bi duñ fi yàgg. Loolu nag sëriñ bi daf ma ne woon ma ñëw doon ay bëtam, xoolal ko li fi nekk. Su ma fi jógee balaa muy fatu naa ko rendre compte, wax ko li ma gis. Waaye man li ma gis, sëñ Fallou, dal na sama xel. Waaw, maanaam mbooloo mi ñëw na. Li ci ëpp solo nag mooy ñi ñëw ñooy ñan, maanaam ay cheikh yi Serigne Touba yoo xamante ni bii kenn ku ci nekk Serigne Touba dafa am lu mu defal sa maam lu la doy sëkk, waaye ñoom ñëpp futtiku nag ànd ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Waaw, loola xam nga boo ci cité xam nga sëñ Layme nga xam ne doy na sëkk ak sëñ Diouf. Waaw, njaboot sëñ Muntaxa gi. Waaw, donc doomi Serigne Muntaxa bi ma ñëwee fi laa ko fekk mu nekk fi. Ma dem naa visité ji waa dalu sëñ Ismaïla, muy ñoo xam ne ñoom it ndeysaan parce bi ñu ci àndal, man sama bopp dama cee amaat sax geneen dafa ma jaaxal, ndax pësteef bi ñu am ngir liggéeyal sëñ Tuubaa. Sëñ Fallou, loolu man ci sama bopp dama cee takkaat sama laxasaay. Waaw, wallaahi lancim, ndax damaa gis ne lii sëñ Tuubaa rek ko mën a am. Waaw, sa moroomum gor moo yóbbu ci àll ba fayoo ko mu toogal la fa di la liggéeyal te bëgg ci liggéey bi muy liggéey. Loolu sëñ bi rek ko mën a am. Waaw, sëñ bi rek ko mën a am. Nu ci santaat nag Yàlla, di sant sëriñ bi ci bi mu dugalee ci liggéey bi, ndax bëgg noo dimbali la, ndax sunu ko defloo wutoon nu defi leneen, waaye defloo gi kon bëgg dimbali laa ko tuddee. Bëgg dimbali googu nag noo ngi ñaan dimbal loolu Yàlla na ci murit yëpp xaj. Waaw, ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaw, noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Gis nañ seen taxawaay. Waaw, bi liggéey bi tàmbalee ba léegi amu leen nopp.